Barke maam Cheikh Ibrahima Fall, barke maam Saliou Fall. Di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy ñaanale sëriñ Assane Fall, xalifa maam Saliou Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy ñaanale sëñ Modou Fall Mbenda, ma xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu yàgg fi loolu te wér. Mu mel ni sëriñ Assane Fall dafay fekkoon màggalug Daaru Xafoor, waaw, muy ndigal mu fas yéene joxe farata jooju ci moom, ànd ko njaboot gi yëpp rek. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Mu mel ni muy nisfu Saxbaan, di 15 fan ci weeru baraxlu, mu ànd ko ak rakkam yëpp, seex yi kër maam Saliou Fall yëpp, njabootam gi yëpp, dëkkandoom yëpp, am pas-pasu nam ko daan defee rek ak waajuram yi nañ ko daan defee. Yàlla na Yàlla doon seeni xéewal te taas ñu seen barke. Mu fas yéene moom it defe ko noona. Sëñ Assane Fall, xalifa Daaru Xafoor, mi ngi woo waajuram, kilifaam, léppam di sunu lépp. Gannaaw ba mu ko tàggoo ba jot ci ndigalam, muy bàjjan soxna Fall jëgg bintu maam Saliou Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ci wootam képp koo xam ne nii ci njabootu Sëriñ Touba nga. Waaw, loolu nag ku ci tudd Sëriñ Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér, daanaka day mel ni tudd nga ñëpp. Waaye noonu la ci wooye njabootu nga xam ne moom ñoom ñoo bokk Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine radiyallahu anhu, te Sëriñ Modou Fall Mbenda nekk ca bopp ba. Sëñ bi tam mi ngi woo ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal nag, nga xam ne ñoom day mel ni ñoom ñoo xewle, ku lakk mburu tudd dëkk, muy njabootu maam Saliou Fall radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi mi ngi wax xarit yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yi ak autorité yi. Bu ñuy wax autorité administrative yi ñoo tax ñuy wax étatique yi, le président de la République, son excellence El Hadji Macky Sall, ak l'ensemble du gouvernement, wala nga jiite benn benn bànqaas ci réew mi. Sëriñ bi nee na ñu ngi ñaan ñu fekk ko te tal ko te ndaje ci ngërëmul sëriñ bi, te nañ ko daan defee rek ñu defe ko noonu. Di sant ñëpp.
Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokk yi, nuyu taalibe yi, Sëriñ Modou Anta nee na mi ngi leen di yëgal màggal gi nga xamante ne bii noo ko baaxoo di def at mu ne ci nisfu Soxbaan. Sëriñ bi nag mu ci woo mboolem taalibe yi yi nekk bitim, ñi nekk ci réew mi ak bitim réew ñëpp. Sëriñ bi mi ngi leen ci woo. Sëriñ bi mi ngi koy woote di woo rakkam yi sës ci moom ak taalibe yi ak mboolem foo xam ne fii ab jullit nee na fa rek di wax ashadu an laa ilaha illallah. Sëriñ Modou Anta nee na mi ngi lay woo.
Mboolem waa kër sëñ Assane Awa Jaxate, fu ci waay mën a nekk, muy Sénégal muy bitim réew, ñu ngi leen di woo ci màggal ak maam Saliou Fall gi nga xam ne dañ ko daan amal at mu jot. Kon nag ren ji yaakaar nañ ne ci lay gën a xumb, ci lay gën a neex. Ñoo ngi woo ñëpp ñi nga xam ne ñi aju nañ ci kër gi.
Sëriñ Fallou nee na mbooleem koo xam ni da ngaa aju ci kër sëñ Daam Saliou, mi ngi lay xamal ne bis bi bis la boo xam ne bis bu ko itteel la. Kon fu ci waay mën a nekk, muy góor muy jigéen, ci réew mi ak bitim réew, na nga ci daan taxawee rek nga taxawee ci noo xam ni raw nu ko raw, rawatina ñi daan taxaw ci wàllu njàngum alxuraan mi ak xasida yi ak baatu laa ilaha illallah bi.
Di woo nag mboolem ñi nga xamante ni bi bokk nañu ñoom commune bu Dalla Ngabou ak mboolem commune yi nga xam ne ñoo war commune bu Dalla Ngabou, ñu ngi leen di woo ak suñu maire bu bees bi nga xam ne suñu borom teg na ko fi, di ko soññit ci li nga xamante ne bii moo daan am ci Daaru Xafoor, nga xam ne loolu ci loxoom la nekk, moo taxaw ci nam ci daan taxawee ba li nga xam ne mu ngi koy bëgg ci dëkk bi mu suñu borom defal ko ko. Sëriñ bi loolu woon nañ ko jàllale.
Maa ngi woote ci kàddu Serigne Saliou Fall mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Abdourahim Fall ak Serigne Cheikh Thiaré Fall ak Serigne Adama Fall, di woo mbokki taalibe bi yëpp ci màggalu Daaru Xafoor gi ñu daan woote, rawatina nag daare kaamil yi. Di ci wooyee njabootug maam Cheikh Ibra gi ñu bokkal Serigne Saliou Fall, muy sëti Cheikh Ibra Fall yi, la ca dale ca Serigne Modou Moustapha Fall ba ci Serigne Abdou Sakor, ci góor ak jigéen na fu fi nit mën a sëtoo.
May wax ci turu sëñ Modou Fall Saliou, muy xalifab sëñ Modou Saliou Fall ak njaboot ak sëñ Modou Saliou Fall gépp. Ñu ngi woote bis bi ci bésub sëñ Saliou Fall, ndax amuñu dara lu sëñ Saliou, amuñu dara lu sëñ Modou Saliou. Baax na, jërë ngeen jëf, wasalaam.
Sëñ Mourou Ngàdd Fall mi ngi woo sa waa ko su Mbanta Fall yëpp ci magal maam Saliou Fall gii. Sëñ Assane Fall mi yàlla na fi yàgg te wér. Maam Saliou Fall, képp ku yaakaar maam Saliou Fall nga teew ci bis bi, boo fi teew yàlla nga tasee ak ngërëmal sëñ Saliou Fall.
Ñu ngi woote nag ci turu mboolem seex yi nga xam ne dañoo laxas woon ànd ak Serigne Saliou Fall. Bàyyiwuñ benn seex nag, seex yëpp.
Sëriñ Assane mi ngi leen di xamal ni kenn ku nekk na nga soññ sa mbooloo. Nañu ko daan waajale, ñu waajale ko nu raw noonu. Bañ ca jógee nag, may wax ci kàddu sëñ Bara Fall mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Codé Fall. Moom it na ko ñooñee wootee rek la ko woote, mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn.
Man nag samay kàddu damay ñëw ci liggéeyub Serigne Saliou Fall bi nga xamante ni ginnaaw bu ñu ci jotee suñu sëriñ, suñu jëwriñ muy sëñ Assane, ndigalam kuréelu soppee Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor Xidma, ñu fas yéene woddu kër gi ba mu mel ni kër yëpp, ndax kër gi daa doon këru barkeelu, kër goo xamante ni sëñ Saliou moo ko sañ ci ndigalu sëñ Touba 1919. Ñu fas yéene koo yeesal nag ci turu nag suñu jëwriñ sëñ Mor Gueye di suñu doom bàjjan. Ci la ñuy woote di leen xamal ne daal liggéey bi mi ngi nii, xeebuñu dërëm, yéemuñu milliard. Képp koo xamante ni daal boo fekkoon sëñ Saliou Fall di nga ko jëfal ci këram gii, xeebuñu dara, ñu ngi la ciy woo bu baax a baax a baax a baax, te xam ne ñun lii fekk pariwut bañ jébbale caabi yi amaguñ liñ bëgg, te fas yéene nañoo pare dajaloo ni ñu dayoo ñu jox sëñ Assane caabi ji mook ay rakkam, ñu xool nu leen neex ñu def ko. Kon nag ñu ngi ci soññ ñëpp.
Sama kàddu gi maa ngi ko jëlee ci bàjjan Soxna Fall jëgg mi sunu bàjjan di sunu yaakaar tey ak ëllëg, ndax moo fi sëñ Saliou Fall tey ginnaaw Yàlla. Moom ndigal lépp ci moom la jóge, ñu fas yéene koo doxale na mu ko bëggee, waxe ko na mu ko bëggee ci kàttanu Yàlla. Di ñaan donc mboolem kuy sant Fall, di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, waa kër maam Saliou, ñëpp ñu ngi leen di woo ci màggal gi. Am sun borom dëppaleeg sunu lu kawe sunu njort daal, barke sëñ Touba, barke maam Saliou, barke maam Cheikh.